Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool ci teew bi nga xam dañ ko fay teewaat seen chaîne bi nga xam ni moom mooy Modou Modou TV, waaye tamit ci émission bi nga xamee ni mooy wàccaayu tabaski bi. Wàccaayu tabaski bi nag, mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Golf Sud ci Dakar, ci daral bu mag boo xam ne at bu nekk mu am ki nga xam ne moom mooy Baye Gora ak ki nga xam ne moom mooy Njaay Xar. Ñoom ñaar ñoo seq li nga xam ni loolee moom mooy yarum xar yi. Xar yi nag, gis ngeen nu mu mel, ku ko xool xam lépp ay xaru yar la, waaye ay xar la yoo xam ne ay millions yi bare bare la ci jeunes yi def ngir mën a def at bu nekk ñu mën a amal opération bu mucc ayib. Gis ngeen Njaay ngeen di gis noonu muy Njaay Xar, nga xam ne itam léppam ci Njaay Xar la koy def, léppam tamit daana ko ci xar yi rek lay yandu, mbaa itam si si day fanaan. Waaye tamit du moom kese, ndax ki nga xam ne moom mooy kilifam di magam, nga xam ñoom ñaar ñoo bokk liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, moom mooy Baye Gora. Loolu tax na ñoom ñaar mukk mosuñoo tàggale ko benn yoon ci yarum xar yi, te itam ñoom ñaar ñu yàgg ci lool, ay at yu bari ñu yàgg cee nekk. Baye Gora nag, gis ngeen moo nekk noonu, muy jëmm joo xamee ni léppam ci àdduna ci xeetum business la koy teg, njaayam oto yaag ak yu mën a doon. Tey nag mu yëngu ci mbiru xar 4 at ak nii, mu nekk jàmbaar lool, di waxambaane goo xamee ni réew mi da ko yittewoo ci lépp loo xam ne askan wi da ko yittewoo. Ay alal yu bari la ciy def ngir kenn ku nekk mën a am gàtt. Fii nga xam ne moom mooy Golf di ñëpp ko ràññee ci bëggum liggéeyam, ci amum jomam, mooy koo xam nit ñi war nañ bàyyi ci moom xel, waaye tamit war nañ bàyyi ci moom aw jëkk gu ñuy roy ci moom, mooy ndawi réew mi boo xamee ni réew mi mën naa développé ci ay loxom. Mu nekk koo xamee ni ndaw la, ndaw goo xam ne léppam ci liggéey réew mi rek moo ko tax a jóg. Xar yi ngeen gis moo di ko yor, moo ko yor ci loxo boppam, yar leen ba xar yi màgg, mu tàmbali di leen jaay njaay mu mucc ayib te yomb lool. Wax dëgg Yàlla, mat na ñaanal te itam mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool ci jàkkaarloog yéen ci période bi nga xam ni moom mooy période wàccaayu tabaski. Tey nag ñu ngi fii ci Golf Sud ci ay ñaari éleveurs yoo xam ni koo leen xam ci métier xam ne ñoom ñaar ñu yàgg liggéey leen ci wàllum jaayum xar. Ki nga xam nag moom mooy suñu fekk ndeyjoor, moom mooy Njaay, ñu gën koo xam ci Njaay mi nga xam ni kenn du ko notable ci Golf Sud. Waaye tamit ki nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo ni kii moom mooy Baye Gora. Baye Gora, ñoo ngi leen nuyu.
Ñu leen siyaar bu baax a baax, jërëjëf. Si jàmm.
Sant Yàlla bër kay.
Maa ngi am taw.
Baye, tey dañ fa ñëwoon tey seet leen, ndax ku ne xam ne tabaski wàcc na, te ku leen xam xam ni ci yaayum xar ngeen nekk. Yàgg ngeen koo def, at bu na ngeen koy def, wala tamit lan moo waral tamit saa bu heure bi jotee rek ngeen indi seen xar yi tàmbali di ko jaay?
Waaw, moom xar yi dañ ko yàgg di def, mais bu ñu ko yàggaan di def tamit, bu ñu ko tàmbalee dañ koy bàyyi suñu jóor bi, moom moo ko doon jaay, muy Moustapha. Mais tamit nag léegi dañ ciy dugg à 100 %, fu dañuy wut suñu bërëb boo xam ne foofu la ñuy def xar yi. Bu ñu jëndee xar yi, dañuy dem ay Kidira wala ay Missirah, après jënd xar yi. Bu ñu ñëwee, dañ leen teg foofu noonu, yar leen. Bu ñu leen yaree ba nga xam ne toll ni suur nañ, après léegi si lañ leen di indi nag, bu période tabaski bi jotee ñu mën leen a jaay. Mais fi ne nii moom instant indi nañ xar yi, mais nag comme xar dafa xaw a manqué ren. Xar ren moom moo manqué nag, comme xar dafa manqué moom, ñoo ngi nii daal di xaar gars yi ñëw. Am ñoo xam ne dañu jot a jënd seen xar nag, bàyyi ko fi, ñu leen koy xontal instant bi, mais instant bi ñu ngi xaar loolu noonu, client yi la ñuy xaar noonu ñu ak suñu jaay.
Waaw, ndax boobu léegi clients yi ñu ngi ñëw wala déet?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw di jënd. Am ñoo xam ne fi ne boo xoolee xar yee ne ñoom dañoo jot a jar. Yéen ñëpp ñu ngi gis ni dañoo jar. Seen borom comme Dakar moo xat, duñu am fu ñu leen dugal, appartement yi day ndaw ak yooyu, si la ñuy dëkk xar yi leen yor. Bu xam naa bu ñu nee suba la bis wala ginnaaw suba ñu mën leen ko jox.
Njaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay fay.
Mbaa am nga jàmm rek?
Waaw, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa.
Waaw, daa mel ni bu saa bu heure bi jege see rek day mel da ngeen tàmbaliwaat njëngum xar yi.
Waaw.
Xar yi moom tàmbaliwaay bi lan la? Ndax dañu koy yar denc ko, wala dañu koy jënd ñëw di ko jaayaat? Nan lay demee daal traitement xar yi?
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay fay, di la jaajëfal, di wax ni xar yi moom am na ñu ñuy jënd, am na yoo xam ne dañ koy yar. Lu ci ëpp dañ leen di tàggat, maanaam ci àll bi dañ leen di yóbbu. Lu ci ëpp fa lañ leen di bàyyi, di leen fa yar, comme que fii amuñu espace bi. Ah, man ak sama mag ji di Baye Góor dañu fi Fa la ñuy yaree xar yi bañ màgg. Bu ñu demee ba suur, comme ni mu ko waxee rek, ñu daal leen indi Dakar, yeew leen. Waaw, commencé nag tàmbalee njaay bi. Ci loolu daal lañ toll fi mu nekk nii moom. Xar yi, xar yëpp ngi nii daal. Wax fa dëgg Yàlla, xar yëpp ay xaru yar la.
Xar yi moom, ndax prix yomb na?
Waaw. Ku ne xam na ne moom soo waxee xaru tabaski, xam ne xaru tabaski prix yomb na, yomb na. Ndax am na xaru 350, am na xaru 400, am na xaru 200, am na xaru 250, am na xaru 180 ba 150 000.
Xar yi nan lay demee, Njaay? Ndax da ngeen koy jënd jaayat ko wala ngeen koy yar benn at?
Non, am na ci xar yoo xamante ni dañ koy jënd yafalaat ko. Am na ci xar yoo xamante ni dañ koy yar, maanaam ñoo koy juddulu. Loolu am na ci, te lu ci bëri sax xar yu ñu juddulu la. Dañuy juddulu bu ñu nekkee mbote bu ndaw, nekk di leen toppatoo, di leen toppatoo ba tey ñu dem màgg, mën a jar 300 000, war a jar 250 000, ainsi de suite. Waaw, cent ba ci am na yoo xam ne nii 150 000. Loolu moom yàgg nañ ci, yàgg nañ ci. Am na ci yoo xam ne moom lañu koy jaay.
Baye Gora Mangé, Baye Gora, ndax dafa am lu ma bëgg a laaj ci mbir mi. Ndax bu ñu waxee xar 400 000, 350 000, day mel da ngeen dépassé ay millions ci ay xar pour doog koo mën a am. Ndax loolee lu am la wala?
Waaw, loolu noonu dëgg la, loolu dëgg la, parce que xar yi moom soo koy jënd da ngay investir. Moom ku ne xam na xar boo ko doon jënd tey da nga def xar bu ne 100 000 wala 80 000, ça dépend. Bu fekkee da nga bëgg xar yoo xam juddu si yow, da ngay jënd xaru 60 000, xaru 50 000, war leen a jug dem. Xam ne da ngay investir xaalis, da ngay investir seen million ñu jural la. Dèjà bu dee xool xott bi jaay nga, gis nga saako ngooñ bi ci biir, saako bi paas yi lépp dañ koy jënd, saako kooraay yi ñu ngi fi, kooraay Mali bi lépp dañ koy investir nag, jox leen ñu lekk bu suur pour ñu mën a rafet, ñu sang leen ba ñu set pour mën leen a indi di leen jaay, incha Allah.
Mën naa xayma xam ñaata million nga dépassé ay xar?
Waa, xar yi nag moom ça dépend. Am na millions yoo xam da nga ko ciy def, am na li nga xamante da ngay ñëw des fois li ngay bëgg ci xar doo ko am, ndax ren xar yi ñoo cher. Ñu bëri dañuy dem yóbbu seen moitié xaalis dañ ko indiwaat. Def na si ay millions pour jënd xar yi pour jaay. Dëgg fa Yàlla, si investir ay millions pour jënd xar yi jaay.
Waa, millions yi banque la wala yéen moom?
Non.
Yéen business bi ngeen wala?
xamuñu nag Ñun dañuy business nag. Ñun de xamuñu ñoo qualifié affaire tëgg comme métier. Ba pare noonu gis noonu dañuy business ay téléphone. Si dañuy jëndante jaayante, xam nga lépp la ñuy business, dañuy business ay oto et tout ah. Loolu
Mais kon su ma bëggee dégg question bi mooy yéen.
Waaw.
Donc lépp ngeen yëngu élevage, da ngeen di jaay lu nekk.
Lépp, waaw.
Su xar ñi ngeen investir ay millions.
Ay millions, voilà. Loolu la quoi, noonu la ñuy liggéeyee.
Ah, noonu ngeen di liggéeyee.
Tey bu période bi nii wàccee, dañuy jënd xar yi roof leen foofu sax, waaye sama frère bi papa. Maa ngi moom ñoo siy liggéey nag, moom mooy gérer xar yi, mais moom tam teewul tamit day liggéey. Bu fekkee guddi gi la nii dafay mën a nekk si boppam. Bëccëg muy liggéey. Maanaam moom tam dafay business. En même temps day jënd xar, xam na xar yi, moo leen di xont et tout. Xam nga man damay nekk di wër ak yooyu. Moom liggéey tamit, macha Allah.
Fan ngeen féetewoo fii, fan la?
Waaw, ñu ñooy fii nii Golf Sud lañ dëkk.
Ah, Golf Sud ngeen dëkk.
Waaw, fi leen dëkk nii, Golf Sud fi leen dëkk quoi.
Tey jii pour bëggoon am seen contact, bëggoon ñëw jënd ci xar.
Waaw, loolu noonu amul Loolu noonu amul benn problème.
bëggoon seq ak yéen loolu.
Suñu numéro moom ngay jël, man ma jël sama numéro 77 891 20 83 bi. Boo ilaa nga jël numéro bu baax tamit.
77 353 11 78.
Mais ndax ku nekkoon bitim réew bëgg ay xar, ndax mën na ko am ci?
Waaw, fi ne tey xar bee ne ngay gis nii, ñi ma ko jaay bitim réew lañ nekk. Dañ koo xool bëgg ko, bu ma ko dugalee statut ñaari frère, bu ñu ko si dugalee après ñoom bu ñu ko gisee dañ ko bëgg, ma jaay leen xar yi. Yi fi jot a jar yëpp ñu ko moom bu bitim réew la seen borom nekk. Ñu ngi Italie, waaw.
Sëñ Ndiaye.
Waaw.
Sa kaddu gi mujj ci njaayum xar yi, ni ko grand bi waxee léegi, ne ay millions ngeen ciy def, ndax loolu ñaare du indi ay gàllankoor ci seen nekkin, ndax def ay millions ci ay xar, xar yi dem ba prix ba amal la ngeen bëggoon doon ku mën a am, ndax du indi ay gàllankoor ci yéen?
Waaw, wàllum njënd ak njaay, business moom moo demee noonu. Da ngay investir nga gagné fii, nga investir nga perte. Maanaam booy investir ñaar yooyu ngay sóoraale, mun nga gagné, mun ngaa perte. Mais ku nit ci gàttal daal, maanaam pour wax ne la nit ji na ba nawet jeex te góobu, waaye bu déwénee bu gëmee Yàlla du ko teree jiwaat. Maanaam lu tax ma wax la loolu, tey mën nañu investir ñu perte, waaye déwén mën nañu investir ñu gagné. Te ni mu ko waxee rek, ay millions la ñuy investir ci xar yi, franchement, di xaar bénéfice, franchement. Ndax ku ne xam na ni kuy investir ku ne bénéfice moo tax ngay investir.
Kon daal ci gàttal daal xam naa ne Ku ñëw fii daal di nga am xar bu baax bu yomb, incha Allah, bu neex Yàlla.
Si kàttanu Yàlla, si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Lan mooy seen kàddu gi mujj?
Xanaa di wax
Waaw, ginnaaw di bu ñu sant Yàlla, gërëm suñu ñaari waajur, di sant tamit suñu ay grand frère, tamit suñu sœur yooyu ñëpp, di sant waa koñ bi tamit, ñoom ñoo xam ñoom ñoo ñu yaatal tam ñu mën a def fii suñu base pour mën a jaay suñuy xar. Ba pare tam di sant tamit sa émission bi nga nekk et tout, yéen ñëpp di leen sant, ñu Yàlla ko Yàlla jëmale kanam, ndax man dama leen di suivre, mooy ëtt Tooxiduna lépp et tout quoi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ba di leen sant ba ci kilifa bu mag bi ba ci suuf, soo limee da ngay juum. Di sant ñëpp nag, di jégalu waa koñ bi yëpp, ndax chaque année dañ leen di sonal fii, takkal koñ bi affaire yooyu, mais buñ paree dañ koy nettoyer. Ñoom tam duñ ñu si woon tam benn kanam tam bu ñaaw. Dëkkuwaay bi yàgg na, jàmm jéng fi. Gis nga gars yi bu ñu xëyee dañuy ñëw waxtaan si ñoom ñëpp. Ñoom tam ñu leen sant tam di leen gërëm. Guddi gi fi la ñuy fanaan, ñu xool xar yi, bu leeree ñuy tëdd ak ñu may. Di la sant yow tam bu baax a baax a baax. Yow tam bu fi ñëwee ba tey, nit ku baax bu baax ngay digal gars yi si ngay dox. Donc ñuy sant bu baax a baax a baax.
Sëñ Ndiaye, kàddu gi mujj bi lu mu doon?
Waaw, xanaa di santaat ñëpp rek, ñëpp ñëpp. Bu ñu limee rek dañuy juum, comme ni ko sama grand bi waxee. Nañuy maase cant gi di ko boole ñëpp rek. Di wax client yi tamit, ku ci suñu borom xéwale njëg goo mën a jëndee xar, nga teel ko jënd rek, comme ni ko ministre bi waxee, balaa benn jafe-jafe di ci am. Di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla nag, képp ku jullit rek te am yéene tabaski, yàlla na ko suñu borom yombalal ci jaay Cheikhul Khadim. Jërëjëf.